Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 30 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru décembre ci atum 2023. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu wor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahuma inni asaluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daje woon naag yonente Yàlla Ibrahim guddi ga ñu ma rañaanee. Mu wax ma ne ma: yow Muhammad, na nga ma nuyul saw xeet te nga wax leen ne àjjana neex na, ndox ma neex na, te it am na ñaari pàkk yoo xam ne seenum njëmbat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar. Xadis bi Atirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laqiitu Ibrahima laylata usriya bi, fa qaal: ya Muhammad, aqri ummataka min assalaam wa axbirhum anna aljannata tayyibatu turbati adbatul maa wa annaha qiicaanun wa anna xiraasaha subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h05, juróom benn waxtu yu tegal juróomi simili, tisbaar 13h28, benn waxtu bu tegal 28 simili, tàkkusaan 16h28, ñeenti waxtu yu tegal 28 simili, timis 18h44, juróom benn waxtu yu tegal 44 simili, gee 19h55, juróom ñaari waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili, di so 18h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.